Kon lii am na doole. Kon julli yoor yoor a ngoog, julli la goo xam ne boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ne dana yokk wërsëg. Képp ku fonk julleeg yoor yoor, Yàlla yokk sa wërsëg. Ka muy benn sëlmal ci yoor yoor. Yonent bi ne ku ko julli nag ñeenti rakkaa mu tombeek ñaari sëlmal, su boobaa dañ lay bind nga bokk ci jaamukatu Yàlla ya. Ku ko julli juróom benni rakkaa, juróom benni rakkaa ñetti sëlmal lay tolloog, yow moom bis booba kenn du la ci bindal bàkkaar. Ku ko julli juróom ñetti rakkaa.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw.
Am na ju ñuy tuddee salaatu duha, mooy julleeg yoor yoor. Julli gu bëri nga ne la ngi noonu, ñu néew di ko def. Julli goo xam ne gu yonent Yàlla Muhammad fonkoon la, sallallahu alayhi wa sallama. Li ëpp ci fuqaaw yi ne sunnatun mu akkadatun la, sunna suñ feddali la. Yonent bi dafa ko taqoo woon ci dundam lool, ci dundam gi lool dafa ko taqoo woon, ànd ak di xemem loon nit ñi ne nañ koy def. Yonent bi daana wax ne sax maanaam doomu aadama de ay sofe sofeem te mooy ay cëram yi, dana xëy kenn ku ne ci yéen ci cëram yi war na caa mën a saraxe. Nga xëy maanaam mën a taxaw, sa tànk yi taxaw, sa loxo yi mën a taxaw, sa bët yi gis, sa nopp yi dégg, wala yii am na yu ci yoo ci am, mais am na yoo manqué. Su boobaa joxel sarax bi. Na nga yëg ne nag sàbbaal Yàlla gu ne sarax la, tudd Yàlla gu ne sarax la, kàbbaaral Yàlla ci allahu akbar sarax la, sant Yàlla sarax la, digle lu baax tere lu bon sarax la. Su boobaa nag dana doy kenn ci yéen sarax yu bari yëpp boo ko mënut, jullil ñaari rakkaa rek gannaaw bi nga xamee ne jant bi yëkkatiku na ci heure yoor yoor, 9 heures jëm kaw ba ba ñuy sa ba ba ñuy ju noddee tusubaar, foo ko fi jullee baax na. Su boobaa dana remplacer sa sarax yi yëpp nga waroon a def ci sa cër yi. Tax yonent bi daan wax na yusbihu ala kulli sulaama min ahadikum sadaqa wa kullu tasbihatin wa tahlilatin sadaqatun wa takbiratin sadaqa wa tahmida sadaqa wa amrun bi ma'ruf sadaqatun wa nahyun an munkarin sadaqatun wa yujzi'u ahadukum min dhalika kullihi maanaam rakaataani yarka'uhuma min ad-duha. Imaam Muslim moo indi hadis bi. Kon boo xëyee gannaaw bi jant bi fenkee rek nga julli ñaari rakkaa heure yor yor bi, mel na ni sa cër yépp saraxeel nga leen. Mel nga ni ku dappetoo di sàbbal Yàlla, di wax subhanallah yu amul app. Mel nga ni ku dappetoo di wax laa ilaha illallahu muy tahlila. Mel nga ni ku dappetoo di wax allahu akbar. Mel nga ni ku dappetoo di wax ne alhamdulillah, te lii lépp lu xama am doole la. Kon julli yoor yoor saraxe la, dafa taxaw taxawaayu sarax. Sayd ibnu Arqam mu ne yonent bi génn na ci ñooñ Qubaa. Ba mu ñëwee ci ñooñ Qubaa, fekk ñoom ña ngay julli yoor yoor. Yonent bi ne lii de mooy julli ñay dellu xaakoon ca Yàlla. Ñii de moo lii de mooy julleeg ñay dellu xaakoon ca Yàlla. Su ñu demee ba nga xamee na rek jant bi tàng na, te mooy fenk na ba nga xam ne tàng na rek, ñu julli ñaari rakkaa njukkalee ko Yàlla. Loolu tamit lu baax a baax la. Moo tax Sayd ibnu Arqam ne xaraja rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ala ahli Quba wa hum yusalluuna duha fa qaala salaatul awaabiin. Kon nga xam ne kon salaatu duha lu amaam doole la, mooy julleeg ñay dellu xaakoon ci Yàlla. Kon ku bëgg a nekk kuy dellu ci Yàlla heure bu ne, deel nga góorgóorlu di julli julleeg yoor yoor, muy naafila bëccëg. Abi Hurayra nee na yonent bi de sama xarit la, sama soppe la, dénk na ma ñett, musuma leen a bàyyi ñett yooya, musuma leen a bàyyi mukk. Dénk na ma naay julli witar bala maa nelaw, dund naa ba génn àdduna musuma bàyyi witar.
Dénk na ma ne bul bàyyi ñaari rakkaa yi ngay julli, muy julleeg fay nange di yoor yoor, dund naa ba génn àdduna bàyyiwuma ko. Mu ne tamit dénk na ma ne soo ko manee weer wu ne na ngay xoor 3 fan, ndax boo ko defee ñi bind la yoolu ku jaamu Yàlla koor gi weer wi yëpp, ndax fan bu ne 10 fan lay taxawee. Su boobaa nag 30 jours lay doon. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. Dund naa ba génn àdduna musuma bàyyi weer, maanaam 3 fan ci weer wu ne. Moo tax mu ne awsaani xalili bi salaasin lastu bi taarikihinna, allaa anaama illa an witrin wa allaa adaa rakaatay duha fa innaha salaatul awaabiin wa siyaamu thalathati ayaamin min kulli shahrin, axrajahu imam Buxaari wa Muslim. Kon lii am na doole. Kon julli yoor yoor a ngoog, julli la goo xam ne boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ne dana yokk wërsëg. Képp ku fonk julleeg yoor yoor, Yàlla yokk sa wërsëg. Waaye maa ngi lay ñaan nag, boo koy def, def ko ngir li ko Yàlla santaane rek, waaye bul ko def rek jublu ca wërsëg wu yokku. Ndax boo ko defee ngir wërsëg wu yokku, loolu rek nga cay xam. Waaye boo ko defee nag ngir li ko Yàlla santaane tax ngay julli julleeg yoor yoor, loo ca amati bénéfice la. Bu keroog yowmal qiyaamee am na benn porte ci porte yu aljana yi, ñi doon julli julleeg yoor yoor rek ñooy duggee ca porte booba. Bu doon léegi nag dafa mel ni nga ne rek maanaam banque bi kat am na benn porte, ñi nga xam ne ñoo am carte rek ñooy duggee foofa, bu ñu ñëwee du ñu ran. Kon nag ku bëgg tey boo ëllëgee booy dugg aljana du am benn coono, da ngay ñëw rek porte bi ubbeeku nga dugg. Su boobaa kon del julli julleeg yoor yoor. Julleeg yoor yoor, Alquran tudd na ko ne wasabbih bi hamdi rabbika bil ashi wal ishraq. Ishraq jooja mooy salaatu duha. Kon nañ ciy bàyyi xel bu baax, fonk ko. Xadiisul qudsi ba dafay wax ne: yabna Aadam, laa tajizni min arba'i rakaat fi awali nahaarika akfika axirahu. Mu ne yow doom aadama jile, bu ma rëccale ñeenti rakkaa yi ngay julli ci njëlbeenu bëccëg, soo ma ko defalee rek man Yàlla danaa la fegal mujj ak bëccëg ga, danaa defar sa bëccëg. Kon ku xëy julli ñaar ñeenti, maanaam rakkaa yi julleeg yoor yoor, Yàlla dana la neexal li des ki sa bëccëg ba. Ku bëgg loolu nag, boo xëyatee jant bi yëkkatiku na, del julli waay julleeg yoor yoor, am na doole. Julleeg yoor yoor yooyu nag ñaata rakkaa la? Boroom xam-xam yi dañ cee wuutee. Am na ñu gëm ne julleeg yoor yoor ñeenti rakkaa la, waaye ala kulli haal daal la ca gën a tuuti mooy ñaari rakkaa. Ñaari rakkaa mooy benn sëlmal. La ca gën a mat mooy juróom-ñetti rakkaa di ñeenti sëlmal. La ca gën a diggu doomu mooy ñeenti rakkaa di ñaari sëlmal, mbaa juróom benni rakkaa di ñetti sëlmal. Kon bu la neexee def benn sëlmal, bu la neexee def ñaari sëlmal, bu la neexee def ñetti sëlmal, bu la neexee defal ñeenti sëlmal. Am na sax riwaaya bu ne bu la neexee nga def juróom benn sëlmal mu tolloog 12 rakkaa. Waaye li ci am solo daal, loo cay def na sax rek. Mbir yi kat li ci Yàlla gën a sopp mooy lu sax, donte tuuti na. Soo mënee ñaari rakkaa muy benn sëlmal te mu sax moo gën tey boo sawaree am xaalis def 12, boo lëggee nga def benn, boo lëggee sax doo far def. Déedéet, saxal xenu ca la nga xattan rek, loo xam ne boo ñàkkee boo mënee yépp da nga fexe ba def ko. Kon julli yoor yoor la ca gën a mat daal mooy 12 rakkaa, dëppoog juróom benni sëlmal. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku julli 12 rakkaa di juróom benni sëlmal, te bi nga koy def gëm Yàllaa ko lal, bi nga koy def tamit fàggu yoolab Yàllaa ko lal, Yàlla dana la jéggal, dana la bindal million ci yiw, million, million yi yiw. Du ca yem, dana la effacer million hu bàkkaar. Du ca yem, dana la yëkkatil million yi daraja. Du ca yem, dana la tabaxal néeg ci aljana, jéggal la sa bàkkaar yépp.
Xam ngeen ne kon loola nekk na lu bëri. Moom la yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ne: man sala duha 12 rakaatan imanan wa ihtisaban katabalaahu lahu alfa alfi xasanatin wa maha anhu alfa alfi sayyiatin wa rafaa lahu alfa alfi darajatin wa bana lahu baytan fil janna wa gafara lahu thunubahu kullaha. Kon nga xam ne kon daal jullig yoor yoor ba ca gën a mat 12 rakka lay doon, di juróom benn sëlmal. Ku ko am def ko, Yàlla bind la million ci yiw, nga defa ak maanaam jéggal la million ci ay bàkkaar, ci ay ñaawteef, boo ko jàllal bi ko tamit yëkkatil la million ci daraja, tabaxal la néeg ci aljana, jéggal la sa bàkkaar yépp. Lii kay wax dëgg Yàlla, lu ko nit jëndee jar na ko. Kon ku ko man del def loola. Boo amee ñaar rakka sëlmal muy benn, nga defaat ñaar rakka sëlmal muy ñaar, noonu nga koy toppee ba mat juróom benni sëlmal. Soo ko mënut, ala kulli xaal, nga def ñaar rakka benn sëlmal, mbaa nga def ñaar rakka sëlmal, indiwaat yeneen ñaar rakka sëlmal muy ñeent, baax na. Wala nga indiwaat beneen dolli ca muy juróom benn, nekk ñetti sëlmal, baax na. Wala nga indiwaat muy ñeenti sëlmal di juróom-ñetti rakka, baax na. Wala juróom di 10 wala 12, moom foofa nag moom mooy yemukaay ba. Su ko defee nag, li ñuy wax naan julleegi yoor yoor, boo ko xasee commencé dootoo ko bàyyeeti, njuumte la. Li ñuy wax naan julleegi yoor yoor mag rek ko war a julli, waaye xale du ko julli, bu ko jullee day gàtt fan, njuumte la. Safaan baa am. Boo nekkee xale di julli julleegi yoor yoor, Yàlla dana guddal sa fan, ndax julleegi yoor yoor day yokk wërsëg, te lu yokk wërsëg yokk sa fan. Su ko defee tamit, li ñuy boo ko commencé doo ko bàyyi, njuumte la. Soo xatul rek def ko, soo xatee rek nga bàyyi ko. Xadis bi Tirmisi yu andi dafa ne yonantu bi daana julli julleeg yoor yoor ba ñu wax ne dootul ko bàyyeeti, léegi-léegi mu bàyyi ko ba ñu wax ne dootul ko julleeti. Yusalli duha xatta naqula laa yadau wa yadauha xatta naqula laa yusalli. Rawaahu imaamu Tirmisi yu, mu bokk ci xadisi Abi Saïd al Xudri. Waaye tey julleeg yoor yoor yi wuure wii mu doon, màgget ñi rek lañ ko bàyyee. Te màgget yooye tamit ja ca gën a bëri mooy jigéen ña. Loolu lépp njuumte la. Kon xale yi nekk leen ci, jànq yi nekk leen ci, jeeg yi na ngeen ci nekk, jigéen yi doo benn doom yi nañ ca nekk, waxambaane yi nekk leen ci, ñi ñuy tuddee tamit ay waxa boole nekk leen ci, yéen njigéen yi tamit nekk leen ci. Julleeg yoor yoor am na doole, benn jullit bu bëgg yiw waru koo bàyyi. Bon, nga dem, booy dem ca tool yi yóbbaale sa njàpp. Soo ca nekkee ba nga xool sa montoor, 8h30 jëm 9 heures, fekk jant bi yëkkatiku na rek, nga taxaw julli ko, yàggul dara. Su fekkee yaa ngi sa bureau, toilette yaa nga fa, man ngaa jàpp nga julli ko bu sa njàpp tojee. Boo nekkee ca marché ba, man ngaa jàpp nga julli ko ci sa biir place. Yow mi nekk bureaucrate, nga julli ko ci sa biir classe, sa biir sa place. Yow ministre bi, heure boobu nga war a jël audience yi, xawala pause audience yi nga julli ko. Yow kilifa gu mën a doon, gu aada wala gu diine, bu waxtu wa jotee rek, fexeel nga góorgóorlu nga julli. Julleeg yoor yoor lu ama am solo la, dana fegal nit ki musiba yu bari, dana ko bijjal ay yiw yu bëree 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 bëri bëri. Moo tax Sayyidatuna Aïcha daana wax ne: maa raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama yusalli subhata duha qattu, wa inni la usabbihuha, wa in kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la yadau al amala wa huwa yuhibbu an yamalahu xashyatan an yamala bihi nnaasu fa yufrada alayhim. Bu ko defee nag, yonentu bu ko daan julli, li gën a bëri dafa ko daan nëbbu, du ko bëgg a manifester, ndax bu ko manifester ñu bëree bëri dañuy dem ba foog ne dafa war. Te nag wax dëgg Yàlla dafa bokk ci rek ndoll li yiw yi, waaye du wut lu war, du wut lu war loo xam ne ku ko bàyyi dañ lay bindal bàkkaar. Waaye nag ku ko def dañ la bindal yiwu rëy rëy rëy. Moo tax Aysa ne mosuma ko gis mu di ko julli, waaye man daal daanaa ko julli. Yonentu bi nag dafa daan bàyyi léeg-léeg yenn jëf yi wala mu nëbb ko ngir bañ nit ña, maanaam nekk ca bañ foo ne luñ farataal la ca ñoom. Loolu rek a tax. Waaye ku ko man nga di ko def daal, lu baax a baax la. Julli yoor yoor a ngoog. Zayd ibnu Aslam Ñii ne Sayd ibnu Arqam laajoon na ko Aba Zarin al Gafaari yi, mu ne ko: yow kat, awsini yaa ammu, waaye waaye yow sama baay tax bi, dénk ma. Mu ne ko: sa'altu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kama sa'altani, fa qaala: man salla duha rakaatayni lam yuktab min alghafilin, wa man sallaha arbaan kutiba min alaabidin, wa man sallaha sittan lam yatba'u yawma idin thanbun, wa man sallaha thamaniyan kutiba min alqaanitin, wa man sallaha ithnatay asharata rakaatan buniya lahu baytun fil janna. Yonent bi nee na ku Yàlla may bu yor yor bi yëkkati ko rek nga julli ñaari rakkaa rek, moom nga ko def yow muy benn sëlmal, yow moom kenn du la bind ki ñu sàggan ña, ñu farlu ña lañ lay boole. Malaaka yi dañ lay bind nga bokk ca ñu farlu ña. Te xam nga nag bu compo jotee, ñi nga xam ne ndeysaanam dañoo nekk cinq premières yi yemut ak ñi nga xam ne nag dañoo nekk ay 20e lañ jël ak ay 30e lañ jël ak yu kenn xamut, bokkuñu. Kon ña gën a farlu ci classe bi, gën a farlu ci diine Yàlla ji, malaaka yi di leen bind mooy ñi nga xam ne rek lu mu néew néew dañ julli ñaari rakka muy benn sëlmal ci yoor yoor. Yonent bi ne ku ko julli nag ñeenti rakka mu tombeek ñaari sëlmal, su boobaa dañ lay bind nga bokk ci jaamukatu Yàlla ya. Ku ko julli juróom benni rakka, juróom benni rakka ñetti sëlmal lay tolloog, yow moom bis booba kenn du la ci bindal bàkkaar. Ku ko julli juróom-ñetti rakka mu tolloog ñeenti sëlmal, dañ lay bindal nga bokk ci xaanitiina ya. Wal qaanitiina wal qaanitaat, Yàlla tagg na leen, jaamukatu Yàlla ya. Xunoot buñ ko waxee mooy jaamu Yàlla goo xam ne dañ koo nëbbu, dañ naan dañ koo yeelu, du luñ manifester feeñal ko. Ku ko julli nag 12 rakkaa, te foofa mooy yemukaay bi, danañ la tabaxal néeg ci aljana. Dañ la tabaxal néeg ci aljana boo xam ne kenn du fa dugg, yow kenn rek. Kenn ku ci nekk nag, bu la Yàlla mayee sa loxo jot sa gannaaw, bëgg nga sa néeg bopp. Waaye nag boo ko dul julli, mën ngaa dugg aljana waaye néegu bokkaate, kër goo xam ne yaa ngi ñu bëree fa dëkk. Waaye nag nga am kër goo xam ne spécial la ngir yow, li koy maye mooy rek ngay julli julleeg yoor yoor 12 rakkaa, tombeek juróom, maanaam juróom benni sëlmal. Moom nag lu baax la. Julleeg yoor yoor googu nag julli goo xama am doole la. Fuqaaw yi tamit nag jëluñ nit ki di ko tënk, dañ koo tinki, tënkuñ la ne la lii rek rek nga ca war a jàng, boo ca jàngul lii du mën a wér. Déedéet, loo ca jàng rek maanaam ala kulli haal wér na. Moom daal fexeel ba jàng fatiha ak saar woo mën a mokkal rek, boo ko ci jàngee baax na. Bu la neexee nga jàng fatiha ak Wadduha ci rakkaa bu njëkk ba, bu la neexee nga jàng fatiha ak tabaarakallaahu inna ansalnaahu fil qadri. Waaye mag ña nag tàmmoon nañ ca rakkaa boo xam ne da nga cay jàng 10 ayatul kursi yu, beneen ba nga jàng ca 10 qul walaaw. Góor gu tedd ga Cheikh na Tijaani noonu la ko daan jullee. Jullee yoor yoor daal dafay julli fatiha ak ayatul kursi yu 10, mu rukkoo, sujjóot, jug jàng fatiha ak qul walaawu 10. Loola lam ëmb ci yiw, Yàlla ma koy joxe rek moo ko xam, waaye loola kenn mënta melal yiw ya ca ne. Kon boo koy julli par ñaari rakkaa muy benn sëlmal, loolu doy na. Su fekkee da nga koy julli nag ak yeneen rakkaa gannaaw bi nga defee bii ba pare, fatiha ak ayatul kursi yu 10 yoon, beneen bi fatiha ak qul walaaw, ya ca des noo ko loo ca def tamit Yàlla fay la ko ca. Kon julleeg yoor yoor a ngoog, am na solo, nañ ciy góorgóorlu di ko jaamoo Yàlla, tabaarakallaahu, di ko bàkkee Yàlla, te xam ne julli la goo xam ne gu foor a foor la. Ku la ci man mooy ki la man, ku la ko mën a xëppale te mu sax mooy ki lay gën ëllëg, dootoo ko mën a dabati.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu